Sénégal yi ñuy seetaan.
Alors dañu gis léegi benn communiqué wala ay xibaar yu wasaaroo ci Sénégal, Mbacké, jëm ci Macky Sall, maanaam ginnaaw li nga xam ne mooy élection législative yi, fii ak ay fan yu néew, mën na sax nekk tey, mën na nekk suba, mën na nekk daal, en tout cas fii ak i waxtu dina tas gouvernement bi, samp beneen bu yees. Ban jàngat nga ci am justement ci loolu nga xam ne moom mooy mëbëtam?
Waaw, jàngat bi ñu ci am mooy maanaam di ko rafetlu, ndax heure bu ne bu fekkee ne jege nañ ci ay élection, rawatina ay législatif, ci yoon ak fi réew mi toll, laaj na moom mu jëlaat ay li nga xam ne ay taxawaayam la, jëmale ko ci réew mi, jëmale ko ci ñim àndal. Parce que fii ñu toll ak fi Sénégal toll nag, ci dëgg-dëgg yaakaar naa doon na ko waaj lu yàgg avant lii. Kon jàpp na ne waxtu wi mu toll nag jot na lu mel noonu mu mën koo taxawal.
Jàpp nga ne lu baax la?
Waaw, lu baax la pour réew mi, ndax li may wax rek, moom lan fal ngir mu muy doxal li nga xam ne mooy Sénégal. Heure bu ne rek ak waxtu wu ne bu demee ba laaj ne lii laaj na ko. Ah, xam na ne lii laaj na ko, bu boobaa bu ko defee ñun duñ mën a def lu dul rafetlu ko. En même temps nag ñuy soog a jógee ci ay législatif, kon loolu moom duñ mën a def lu dul rafetlu ko.
Alors jàpp nga ne tey jii nii li nga xam ne mooy tas gouvernement bi, sampaat beneen, priorité la si Sénégal ak fi réew mi toll?
Non, priorité la fi Sénégal, rawatina fi réew mi toll, parce que tey waxoon naa ko ci lu jiitu, moom bu demee ba nekk président Union africaine, di occupé yeneen problème yoo xam ne en Afrique la kii wàññi ko, war naa taxawal loo xam ne ni tey ab premier ministre, nit ñi yàgg nañ koo wax, yàgg nañ koo laaj, mais fii ñu toll réew mi laaj na ko, ndax ñi ngi ci ay crise ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ñëpp xam nañ ne wax nga ko léegi nii ci wàllu dund bi ak yeneen ak yeneen, ci loolu jegewut ci réew mi, maanaam Ukraine ak Russie, ñëpp xam na ne sur le plan international mbir la yoo xam ne laal na fépp. Kon jàpp na ne fii ñu toll, ci gis-gisam ak xalaatam, laaj na nag lu mel noonu mu taxawal ko, ci loolu lu gën la ngir Sénégal yi.
Alors est-ce que tey jàppoon ne décision bi décision politique la?
Non, mënut a nekk décision politique, ndax yàgg nañ koo xalaat, yàgg na koo waajal. Mais le problème mooy li ma lay wax ne la fii ñu toll ak fi àdduna bi toll, ak moom it mu wàññi ko nekk président Union africaine, soxla na nag en même temps nag loo xam ne nii lu gën a mën a doxal li naan fast track, lu gën a mën a doxal mbir mi. Kon jàpp na ne it waxtu yi ñu toll ci dëgg-dëgg su maanaam li ma mën a wax, réew mi laaj na ko, fi àdduna bi toll laaj na ko, en même temps it question politique it mën na cee laal, ndax it en même temps laaj na ko.
Oui, est-ce que nekkul loolu sax moo ci ëpp solo? Parce que li mañ gàcce yi joxe ñàkkul ne peut-être dégg na ko, moo tax tey mu tax mu am mbëbët soppi gouvernement.
Mais ne li mañ gàcce yi dox am loolu ab signal la, d'accord, mën na koo dégg ngir signal, mais li ma la wax ne la lu ko jiitu ab signal la woon ci kaw ak fi àdduna bi toll, ak it mu doon loo xam ne doon na ko waajal avant législatif yi ñëw. Mais le problème it fii ñu toll it laaj na it ak li nga xam ne signal bii ñu am, laaj na it ñu mu préparé waat, laaj na it moom it mu jëlaat ay nit yoo xam ne nii da leen di taxawal pour ñu mën koo accompagner ci fii 2024.
Mais moom tàmmal na Sénégalais yi bu ñu génnee ci élection mu def remaniement. Alors loolu tamit dafay nekk loo xamante ni dina tey xelu askanu Sénégal, Mbacké, lu jëm ci doxalin wi ak tamit itay ak fi mu war a taxawee dëgg ak fi mu ko réew mi di xaar, mu teg suuf question politique yi, taxaw ci tey askan wi.
Waaw, mais élection kay locale jàlloon na fi, mais bi élection locale jàllee kenn gisu de def na remaniement, defu ko. Kon tey bu jël ne législatif yi ñëw na, war na ko def ngir ne question politique la wala yu mel noonu. Instant bi ñu toll fi réew mi toll ci crise bi, fi àdduna bi toll, jàpp naa ne ak jafe-jafe yi nekk, yoon la moom ci jëmmi boppam mu def beneen gouvernement boo xam ne nii dana mën a koo accompagner fii 2024. Loolu moom du mën a def loolu bu ne jàpp ne question politique la. Du ma ne nag du ma ci dàq question politique, mais buñ jël lépp féetale ko question politique, parce que nag ci yoon laaj na ko fi mu toll ak fi Sénégal toll.
Waaw, mais foo xam ne yow déjà at ak genn wàllu moo dese ci bopp réew Sénégal, est-ce que laajite na gouvernement boo xamante ne nii, wala boog est-ce que mën na fi def lu mu fi jotul def ci 10 weer, ci 12 at?
Mais ñaata projet la yor, ñaata ay chantier la yor, ñaata ay liggéey la yor? Même bu desoon 6 mois am na droit taxawal gouvernement, parce que bu desoon 6 mois mu jëm.
Mais nag Mbacké, mënuñu def à chaque instant rek ñu ne remaniement.
Non, bu desoon 6 mois Déggoo fi ma wax, bu des Depuis local yi defu ko woon, lu jiitu local yi nit ñi ko doon xalaat pour mu def ko ci defu ko.
Chaque instant ñu ne remaniement.
Après législatif yi bu ko defee moom ci jëmmi boppam, même bu desoon 6 mois mu def ko, alors que mën na nekk beneen côté boo xam ne 2024 lu muy waajal.
Mais est-ce que mënuñu dëkk ci remaniement?
Ci li muy waajal, li ñu ko mën a jàpp mooy li ma lay wax ne la 2024 bu desoon 6 mois it mu def ko, moom moo xam li tax mu def ko. Man li may jàpp rek mooy bu dese woon 6 mois war a liggéey réew mi. Mooy xool ñam ci war a accompagner ak ña ko ci war a jàppale, mu ànd ko ñoom def ko.
Mais est-ce que dañu mën a dëkk ci réew moo xam ne 3 weer, 4 weer, 6 weer ñu def remaniement? Est-ce que mën na ci dëkk?
Non, bi yoon nag moom ëpp na 3 weer, 4 weer. Bii moom yaakaar naa bu demul un an it mu ngi koy bëgg a tegal.
Mais loolu
Kon jàpp na ne bun Ablaye Dione it yaakaar naa defoon na nangam nangami at. Kon jàpp na ne loolu ci gannaaw sax la gënoon a gaaw ak Macky Sall. Macky Sall pour problème am renouvellement problème am la doon.
Ah, alors que man, pour man, du ma ko gisee noonu, ndax am na ay gouvernement yu fi jaar yoo xam ne renouvellement bi ci la gënoon a gaaw ak Macky Sall.
Alors nan ngay jàngatee tey seen jël ci ay diwaan yu bëri, rawatina yu mag yi fii ci Sénégal?
Waaw, xam nga mbir bu amee da nga koy analyser, càmbar.
Noo ko analyser, noo ko càmbaree?
Waaw, ni ñu ko analyser mooy ab signal la ci ñun, mais ndokk bi nga xamee ne teel na nekk ab signal ak temps bi nga xam ne président desee na ko pour war a liggéey ak jëm ci kanam, loolu lu am solo la.
Mais parce que man wàll nga ne Nga ne temps bi des na.
Non. Dama ne 6 mois sax lu ne xaj na fi. Man li ma jàngat ba jàngat ko rek mooy signal la. Alors le problème mooy président dana ci jël ay matukaayam, parce que am na dëkk ñoo xam ne liggéey nañ, am ñoo xam ne liggéeyuñu, am nañ loo xam ne bu fekkoon ne bilan rek mooy tax président Macky Sall problème bii am muy législatif yi, ah tey mën nañoo wax ne Sénégal yépp dañ koy weteel, ndax bu di fal ab président, faluñu ko ngir lii la wala njool na wala xees na wala dañ koo fal ngir race bi la bokk wala leneen, dañ koy fal pour mu liggéey am réew. Kon moom ci jëmmi boppam kenn mënu la wane ga ndaw ga gën a tuut sax boo ko laajee ne ko président Macky Sall liggéey na, la mu ceen ne njëkk a teg mooy liggéey na. Kon problème am na, problème bi am nag laaj na moom mu càmbar ko.
Mais lan mooy problème bi? Lan mooy seen Waa Benno Bokk Yaakaar, surtout waa APR yi.
Mooy li ma la wax ne la. Non, mën nañoo jàpp ne ci waa Benno Bokk Yaakaar, mën nañoo jàpp ne ci casting yi la, mën nañoo jàpp ne it ci yeneen yu dul yooyu la, parce que fi mu toll nii bu fekkee ne dañ ne ab président liggéey lañ koy doolee, nga xam ne yow da ngay jàkkaarlu président bi ci sous raison bi, li mu fi liggéey kenn liggéeyu ko, li mu fi liggéey ci histoire Sénégal depuis président yi ko jiitu kenn def ko ci. Kon moom ci jëmmi boppam tey bu demee ba problème posé, duutu problème mu liggéey ba taxoon ñu di ko fal. Kon loolu nag war na koo càmbar, war na koo xool foofu lañ toll ci. Jàpp naa ne bu desoon 6 mois sax war na koo càmbar, parce que 2024 des na.
Yow def nga càmbar dëgg-dëgg ci li tax ngeen ñàkk Touba?
Xam nga bu dee Touba la, li tax ñu ñàkk ko ay plusieurs raisons la, parce que benn, Touba naka njëkk dafa moom autonome bu mu am ci wàllu politique di ko dox di ko dem. À l'époque Abdou Diouf ñoom dañ fa dafaa nekkoon, ay Samba Yàlla Diop nekk fa, ay Amadou Ka ñoom, ay Moussa Ndaw Mbacké mu ñuy fal ay ministre, dépendre ñu ci fenn. Ablaye Wade ñëw, Moussa Sakho nekk, mu jël sëñ Bara Dolly sama waajur dénk ko fédération bi. Ba mu ko dénk ko fédération bi, mu continuer di ci liggéey, alors que moom moo daan jël ay engagement am ci wàllu politique, parce que wax naa ko barki dem rek, politique du xilaafa, politique du daayira, politique du nu ñu koy waxati, du tarixa.
Du tarixa.
Politique parti politique la. Parti politique nag yaa ciy jël say engagement, yaa ciy jël say décision, yaay xool l'homme yi nga xam ne danañ mën a porter sa politique pour mu mën a dem. Mais au niveau du Touba ya fa commencé di am yooyu, man toujours dama koy réclamer, parce que dama koy dàq, parce que bu fekkee ne tey dañ ne ci sëñ bi nga bokk, xëy toog ci sab saal, ñu jël la indi la bëgg laa teg ci kaw nit ñi, alors que loolu ça pose des problèmes.
Maanaam?
Ca problème yooyu non plusieurs fois am na ñoo xam ne nii tey ku mel ne suñu candidat bi weesu ak candidat ba ko jiitu, ah suñu frère Abdoulaye Gaynde Fatma, danoo xëy xëy wàccee ko ci suñu kanam, teg ko suñu kanam, ca boobu même temps xamul fu ni luy waxu politique ak fu muy jaar. Yaakaar naa nag ab seur boo bu waree dugg ci terrain bi, da nga koy entraîner mu mën a jouer, mën a jouer football. Mais bu fekkee mësut a jouer football, du ab footballeur, nga bëgg ko dugal ci ay camp, ban problème lay posé? Loolu moo ñu daloon. En même temps lii amaat it, keneen moo fa nekkoon ba mu fay nekk, ñu indi ko fa, moom ci jëmmi boppam mu nekkoon fa 2012. Ñëpp xam na ne PDS dafa xaroon ñaari gaal. Avec cette occasion moom mu gagné 2012. Ba mu gagné 2012 demut ci nit ñi, amul kenn koo xam ne ni taxaw na ci sa seeti la après bi mu gagné, taxawut assemblée parce que défendre li département bi, défendre parti bi, défendre ni melu président de la République.
Mais bii nga
À l'époque sëñ Assane ñoom fa nekkoon di ko attaqué, man maa leen ko doon défendre.
Ah d'accord.
Kon moom bu demee waaw, kon moom bu demee ba jeexal, wàññiku, moom génn parti bi, ah ànd jëkk Idrissa Seck déclaré na génn parti bi, wane ne mi ngi ci xëy ak di gont luy daaneel Macky Sall.
12e législature
Buñ xëyee xëy indi ko ci kanam ku mel ne sëñ Modou Bara Dolly, vraiment loolu injustice la, ça pose des problèmes.
Mais kon da nga jàpp ne yow sëñ bi fi mu ne nii affaire personne la.
Non.
Affaire nit la, maanaam tànneef yi.
Non, tànneef yi du affaire nit, danaan diw mi ah ay lobby maraboutique ñoo ci nekk na diw mi nangam nangam.
Ah bon?
Te loolu non, mais c'est vrai.
Mais tànneef yi Macky Sall mooy tànn nag sëñ bi.
mooy Non, attends, non, Macky Sall, non, dama ne.
Oui.